Ayca mbokk, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi nag, la xew ca Sandiara la ñu koy daal di door. Waa gendarmerie ba nekk foofee daal di teg loxo lu toll ci 175 kilogrammes yu nga xamante ne si ne nag sumakaani box gi ñuy tere la nag. Nee nañu daal ab importante saisie daal di am foofee ca Sandiara. Sandiara nag nekk fii rek ca boori Thiès. Ñi te gendarmerie bu Thiès ñoo daal di teg loxo lu ni mel. Fi mu ne nii daal teg nañu loxo cargaison boobee nga xamante ne si nag juróomi colis la. Juróomi colis yooyee ba ñu ko xaymaa lépp lépp moo toll ci 175 kilogrammes. Ñu tegoon ko nag ci ab charrette doon ko yóbbu. Ci noonee nag la ñu ko daal di teg loxo. Fi mu ne nii nag gars yi ñoom ñëpp jug taxaw ngir daal di xeex li nga xamante ne si nag mooy jëf joojee, fas yéene teg ay dispositif ngir daal drogue beeg li nga xamante ne si mooy yamba bi bañ a di circuler ci li nga xamante ne si nag mooy askan wi. Ñu ngay joxe ay numéro ne nag képp ku gis rek lu suspect nga daal di cay woote, waaye it lépp ci anonymat lay doon. Ñoom lañ ci jublu rek mooy daal di xeex li nga xamante ne si ni nag mooy trafic de drogue bi nga xamante ne si ni nag bari na ci réew mi. Ca noonee sax nag yamba ji bari ci réew mi loolu. Ci autoroute à péage ba benn oto it bu defoon 92 kilos de drogue teg nañu ko loxo, dafa forcé barrage ba bëggoon a daw waaye teg nañ ko loxo. Gendarmerie bu Thiès it ñoo ko daal di teg loxo. Mu nekk ab opération bu ñu mëne woon ak succès ca patrouille bu nga xamante ne si ni nag ñu nga ko doon amal ca boori nag chantier ba nekk foofee ca Centre national d'entraînement des forces d'intervention de la gendarmerie nationale. Nee nañ nag ci la ñu daal di repérer ab véhicule 4x4 boo xamante ne si daal dafa daal di suspect loolu. Ginnaaw nag ba mu gisee force de l'ordre yi ci la commencé nag bëggoon a daal di daw. Nee nañ nag ba ñu bëggoon a daw sax nag ci la ñu daal di daw si, ñoom it daal di leen di topp. Ba ñu leen di toppee sax nag muy waa brigade ba nekk foofee ca Notto Diobass ñoo leen daal di kar. Bi ñu ratisee nag sax ñoom ñooñee ba ñu xamee ni mënatuñoo daw fenn, dañu faa wacc yëf ya daal di daw. Ci noonee nag la ñu jël yëf yi mu daal di toll ci 92 paquets yu nga xamante ne si ni nag fekk nañ ko fa ñu daal di koy rangé woon ci li nga xamante ne si nag mooy maalu oto boobee di 4x4 ba nga xamante ne si ni nag nekkoon nañ ca. Ñoom ñooñee nag sax dañoo daal di daw ginnaaw ba ñu forcé barrage yu péage la ñu leen njëkk nag daal di signalé, ndax it ca kanamal yoon boobee jëmoon aéroport international bu Blaise Diagne sax la ñu doon wutal. Waaye nag yëf ya mujj la sotti, ndax it ba ñu leen signalé ci lañ leen mujjee nag daal di teg loxo. Police yaak gendarme yi naan kafuñu foowu ñu réewuñ takku ba dëgër ba mel ni sayu naa fas yéene teg loxo képp ku nga xamante ne si defkati ñaawteef nga, rawatina nag nga nekk ku nga xamante ne si ne nag ci ay mbirim drogue ngay rek daal di yëngatu. Amatuñu jàmm, amatuñu salaam. Numéro vert yaa ngay noonee ñuy affiché. Ñoom ñooñu daal nee nañu ku gis lu la jaaxal rek wala lu suspect wala loo am lu la leer, wooteel nga daal di leen boole boo leen boole doo ca feeñ. Te it nag daañu leen jàpp nga doxal réew mi, ñoom ñooñu it ñu mën a doxal li nga xamante ne si mooy réew mi. Ba tey ci ay xibaar, Thiès kay benn dëkk ñaari gaar, ab sàcc ñu daal di ko fay teg loxo, dóor ko ba mu ni waalee. Waa ji daal dañ ko soupçonné ni que nag da doon sàcc ànd ak xadar gu mitti mitti, maanaam vol bu ànd ak violence. Ci noonee nag nee nañu benn waay la ñu daal di nag agressé ca boori nag lycée Malick Sy bu Thiès, dox ca diggante boobee jëm nag ca quartier Mbouran boobee. Nee nañ nag ca la ñu teg loxo sacoche am. Sacoche ba nag nee nañ ay document moo ca nekkoon, ay document personnel ak 43 500 francs ci suñu ay koppara. Ca noonee nag agresseur ya daal di koy jël, ñett la ñu woon, waaye nag nee nañu kenn ka lañ ca jàpp, ña ca des dañoo daal di daw. Waaye nag kañ ca jàpp ay xeer ak i mbecc sàppi na ko, dañu ko dóor a dóor ba mu ni waalee. La ko may sens sax la ko suturaal, ndax gaaye dañu ko doon raya. Mooy sax nag police bu Parcelles Assainies ñoo daal di ñëw ginnaaw ba ñu yëgee yëf yi la ñu départ ñëw. Laata ñoo yegg si fekk na ñu wulli ko ba mu nooy, ñu jël ko yóbbu ko daal di koy placé en garde à vue ak kanam gaak yaram ba yëpp na mu mel. To ni nag enquête ubbi nañu ko ci pour daal di xam ñaar ña nga xamante ne si ni nag ñoom la àndaloon ñan la, fan la ñu dëkk ak rek ñoom jamono ji fan la ñu nekk ngir mën leen a nag daal di jàpp. Ñu demit fële ca Mbour, ñu jàpp fa juróom ci ay agent yu nga xamante ne si nag ci wàllum kënet yi la ñu doon yëng, di leen toppee nag escroquerie. Nee nañ nag juróom ci ay nit jàpp nañu leen ba pare nag fas yéene leen déféré foofee ca centrale bu Mbour pour nag des faits présumés d'escroquerie ci wàllum nag activité de marketing de réseau. Coow la nag nee nañ daal ab responsable bu nekk foofee ca société Kenit Scar boobee moo contacté woon benn client ne ko nag na ko daal di defaral ak coupe chemise. Nee nañ nag ba ko waaj a defaree les chemises, mu profité ci relation de confiance boobee ne ko nag na intégré seen ko société de marketing de réseau bi nga xamante ne si mu nga ca route nationale numéro 1 au premier étage de l'immeuble FBI. Ca noonee nag mu daal di koy promettre monts et merveille, di ko ay yëf yu neex, ay yëf yu saf suukar. Ci noonee mu ne ko nag da ngay jëf investissement 450 000 francs, bu ko defee nag.
Nag après yow di nga gagné ay millions. Ba pare sax nag dafa am produit bu ñuy jaay muy biodisque. Loolee dafa mën a nag lutter contre l'hypertension artérielle bi nga xamante ni si moom yaayam daf koy daddee sonal loolu. Nee nañ nag ci noonee nag waa ji daal di yëkkati 5000 daal di versé. Bi mu yëkkatee 5000 versé, waaja nakam commencé di ko def li nga xamante ne si ni nag mooy harcelé ngir daal na daal di joxe li nga xamante ne si mooy 425 000 ya nga xamante ne si ni nag mu nga ko dese woon. Ca noonee nag waa ji daal di xam ni que ni nag moom mii nax nañu ko, mu daal di dem porter plainte pour escroquerie. Ginnaaw nag bi mu porter plainte pour escroquerie, ñoo ñëwee ba ñu demee fekk nañ fa juróom ci ay nit yu nga xamante ne si nag nee nañ ñoom ci loolee la ñuy yëngu. Ba tax na nag ñoom ñooñee ñëpp jàpp nañu leen. Entre temps ñu ngay wër ndax amul yeneen victime yu nga xamante ne si ni dund nañ lu ni mel wala yeneen plainte yu nga xamante ne si am na ca akub déet. Waaye lu ci mënti mel, ñoom ñooñu nag jàpp nañu leen, muy cinq agents de marketing de réseau, placé leen en garde à vue. Enquête bay gën di wëyandi ngir ñu déterminer li nga xamante ne si nag mooy ampleur escroquerie bi, tolluwaay wa naka la tollu ak it ñeneen ñu nga xamante ne si nag ay victime lañu ca. Ñu wax tuuti ca coowal Ama Baldé ak Pathé Baldé ga nga xamante ne si ñoom ñooñee ñoo dawoon. Su ma leen fàttalee rek, police moo daal di demoon foofee seen kër ca Pikine ngir daal di enquête jarbaat ci ñoom Ama Baldé ak Pathé Baldé, ndax dafa am benn moto bu réeroon, turam daal di cay feeñ. Ca noonee nag ñu fekk mu teg ay laxasi yàmbaawam. Ba ñu ko fekkee noonu sañu bëggoon koo yóbbu, ñoom ñaar di ay ndijaayam di Pathé ak Ama jug taxaw ne waa ji du ko yóbbu, door ko fa ba mu ne waale ba agent bi nag dem defi certificat médical am sax, daal di leen di porte plainte. Ci noonee nag ca la yëf yi daal di nekku ru, ñoom ñooñee ñu daw ba jonni yàllaay tey gisuñu leen. Waaye Pathé Baldé fi mu ne teg nañu ko loxo. Nan la ñu ko tegee loxo nag? Arène nationale la ñëwoon di daal di seetaan li nga xamante ne si ni nag mooy combat bi discrètement ngir daal di soutenir neveu wam di jarbaatam nga xam ne mooy Jacob mi doon bëree. Nee nañ nag dafa ñëwoon ngir daal di ko soutenir. Ci noonee nag la ñu ko daal di xàmmee, wootal ko ba nag daal di koy yóbbu, placé ko à garde à vue, ba pare nag daal di koy déféré. Ca lendemain ba rek moom moomee ñu koy toppee sax offre et cession de chanvre indien, outrage à agent et rébellion, accusation yu nga xamante ne si nag laal na weer wi. Moom moomee nag ne daal gisu ko, waaye it nag la nga xamante ne si ni nag moom la daal di wax, nee na nag depuis booba ba tey gisaatul Ama Baldé, amaatul ak moom benn contact, du Ama du ki nga xamante ne si mooy jarbaatam nga xamante ne si ni nag mooy Julo mi waraloon coow li. Ñoom ñaar ñooñu ñëpp gisaatu leen, déggaatu leen, te ñoo àndoon daal di daw, waaye daal nee na déggaatu leen, gisaatu leen benn yoon. Ñu wax it ca Daaru Muxti, sëriñ bu nga xamante ne si ni nag jàppoon nañu ko fa di ko toppee maltraitance, nee nañ daal gaaye ñoom ñooñu ñëpp nakarlu woon ko, ba fi mu ne nag bàyyi nañu ko. Coow la nag mu nga amoon fële ca Daaru Muxti ginnaaw bu ñu placé en garde à vue ba pare déféré au parquet bu Louga. Serigne Faye di maître coranique, di imam bu nga xam ne nee nañ dañu ko respecté nag ca localité ba. Élèves yi daal ñoo daal di bàyyi moom moomee nag ba mu daal di génn, ñu daal di contacter gendarmerie, daal di koy dénoncé ci li nga xamante ne si ni nag moom la doon def. Nee nañ nag ñoom ci ay conditions yu miti miti la ñu nekkoon. Ci noonee nag la ñu ko dénoncé. Ba ñu ko dénoncé nag, gendarmerie daal di koy jël si, waaye nag waa dëkk ba ñoom ñooñu ñëpp daal di jukk daal ne daal du ca dal, sëriñ bi dafa jub, sëriñ bi dafa baax, sëriñ bi dañu ko respecté, da lañ doon nakarlu. Waaye daal li jaaxal gaay yi mooy nag ba ñu ko fa yóbboo, yàggu fa yàqu fa, bàyyi nañ ko mu ñibbi, te ñu ngi ko doon toppee torture. Ñenn ci élève am yu bare bari nag nee nañu daf leen doon torturer ay torture yu miti miti, ba tax na nag ñoo tax ñu bàyyi ba mu génn rek ñu daal di woo waa gendarmerie. Waaye daal bàyyi nañ ko nag. Fi mu toll nii nag motifu arrestation yi ak détail yu liberté libération yi nga xamante ne si moo tax ñu amal ko jamono ji kenn xamagu ko. Waaye daal décision bi fi mu toll nii nag teg na tension yu bari bari, wàccee ko, teg na tension yu bari, glace daal di koy wàcce ci commune boobee nga xamante ne si nag mooy Daaru Muxti. Lu ci mënti am rek nag ca coow loolee dinañu ci ñëwaat ba ay ca mbokk yi li ma fi rusandi woon cay xibaar, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Mbokk yi, jaar naa leen ci lu ngeen ne, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Mu ngi noonu mbokk internet yi, maa ngi leen di jaar bu baax a baax. Ku ci mel ni Kevin, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kevin ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Serigne Ñaax depuis Bambey, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Serigne ba yaa ngi ci jàmm. Lahat Diop, maa ngi lay ziar bu wér a wér aussi, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Karim Touré, maa ngi lay ziar. Touré Mandji Mori, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ibrahima Bodian, c'est la première fois ma gis la Ibrahima, ba yaa ngi ci jàmm, dalal ak jàmm. Merci à toi aussi Mame Marie Faye Faye Biram Penda Wagan, maa ngi lay ziar bu baax a baax, namm naa la lu bare bare, maa la foofu. Valérie Diatta, merci beaucoup, hein, merci pour les infos, merci à toi aussi. Valérie aussi, je pense que c'est la première fois. Ousmane Seydi, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Abdou Razakh, comme yaa ngi ci jàmm rek, alhamdulilah, sant muñ ak moytu, yàlla na jàmm yàgg. Abdou Razakh, Pape Cissé Pape, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape, ba yaa ngi ci jàmm Pape. Medoune Diouf, maa ngi lay ziar. Medoune Diop autant, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Oustaz Medoune, maa ngi jégalu Oustaz Medoune, maa ngi lay ziar bu depuis Brésil. Balla Diakhaté, ñoo ngi lay bëgg fii ci Brescia, maa ngi leen di ziar bu baax a baax waa Brescia. Kañ ngeen may invité nag, ba yéen a ngi ci jàmm. Ndiaye Modou aussi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yéli Fall, Fall Yaram, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yow it aw ma sa fay, aw ma seen fay yéen ñëpp, macha allah. Dalz Sow aussi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah rabbi. Dalz, c'est la première fois aussi ma lay gis, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Talla Diop, Talla Diop 2, maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Pape Sow depuis Suède, maa ngi lay ziar bu wér a wér, wala Sweden, maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Ah, doy na waar de, étudiant buy sàcc mu ngi noonu. Cheikh bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Cheikh Gaye al Islam, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Basirou Samb, sama doom baay, amal jàmm yow it bu baax a baax, macha allah. Cheikh Sow Paoskoto, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Cheikh, ba yaa ngi ci jàmm. Sow Pulo, mu ngi noonu. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mbokkente noti yéen, li am Daaru Muxti gis ngeen ko, mooy sëriñu daara bi nga xam ne day jàngal élèves yi. Léegi nag sëriñu daara bi dañu élèves yi dañu bàyyi ba mu génn, ñu daal di woo gendarmerie. Bi ñu woowee gendarmerie ne sëriñ bi daf leen di maltraité, daf leen di def ay yëf. Ci noonee nag ñoom ci lañu nag ci lañu daal di gendarmerie ñëw. Bi gendarmerie ñëwee nag, ñu jàpp sëriñ bi. Bi ñu jàppee sëriñ bi nag, localité ba yëpp jóg: waaw, sëriñ bi lii la ñu wan, sëriñ bi baax la ñu wan, sëriñ bi lii, sëriñ bi laa. Fi mu toll nii sëriñ bi libéré nañ ko, libéré nañu ko. Te nag leerul parce que xamaguñu ndax moom day maltraité élèves yi am déet. Élèves yi ban intérêt la ñu am ne sëriñ bi mu ngi ñuy maltraité te maltraité wu leen? Loolu xam nga benn wax la. Waaye it population bi dama bëgg ñu xam ne que waxuma sëriñ bi dafa maltraité élèves yi parce que wóoruma mooy ndongo yi, n'est-ce pas? Mais tey jii nii sëriñ bi mën na am wan leen yéen facette wu nit ku baax, facette nit ku jub, wan leen li mu bëgg ngeen gis muy askan wi, te bu duggee ci biir la muy def élèves yi, mook élèves ya ñoo ko xam, n'est-ce pas? Élèves yi tamit mën nañoo sikk ba mel ni man bëgg koo tuumaal, loolu am na, d'accord. Waaye it mën na am la élèves yi di wax nekk dëgg. Moo tax enquête bi nañ ci xuus, nañ dem ba mu sës, lu leen yoon may ñu jël. Parce que tey jii sëriñ bi bàyyi nañ ko, libéré na ko, bu demee dina def lu bon élèves ya. Ah, bu dee dañ koo sosal dina leen dóor, bu dee ñoom ñoo ko boole tam moo def it dina leen dóor. Fi mu ne kay ndongo yi fi mu toll nii nañ leen surveiller bu baax a baax. Ah waaw, nañ leen surveiller bu baax a baax parce que ñoo dem boole. Te comme bàyyi nañ ko nii nag, nañu dem xool xale yi ba affaire yi calmé wu, ñu xool nu ñu régler situation bi. Te nag ñu bañ a topp ñi nga xamante ne si ñooy, ñu bañ a sentimental daal di topp nit ñi li ñuy wax naan waaw kii ku baax la, dafa jullite, dafa lii, dafa laa. Nañ bañ a topp focus ci loolu, ñu focus enquête, xool exactement condition de vie yi nga xamante ne si xale yi ñu ngi ci, ak xale yi ban intérêt la ñu am di woote te fekk na du dëgg ak yooyu noonu yëpp nañu ko jël en compte. Xam nga rek daal dee xool li nga xamante ne si mooy mesure de sécurité yi ngir xale yi nekk ci jàmm, parce que ñoom ñooy ay priorité, ay ndongo lañ, dañuy jàng, xam-xam moo leen yóbbu, jàngaane xam-xam, pas à ce que ñu leen di maltraité wala ñu leen di def yëf, n'est-ce pas? Yàgg nañ fee gis ku ñu dóor ci daara ba mu dee, yàgg nañ fee gis ku ñu dóor ci daara ba mu sonn. Dëgg la, dañ la bëgg a yokk com, mais des fois yenn dóor yi quand même c'est exagéré, n'est-ce pas? Am na ci ay daara dañ lay jubbanti nga jàng alxuraan, boo mokkul ñu dóor la pour nga am jom. Mais am na ci yoo xamante ne si nii nag moom mën naa ne soxor lay doon. Dëgg la nag, lu rayul nit lu ne dina ko gën a dëgëral.
Lu la rayul lu ne dina la gën a dëgër. Liñ naan tout ce qui ne tue pas te rend plus fort, d'accord naa ci, mais dafa am ay maltraitance yoo xamante ne si gisuma raison bi, voilà, parce que nit mën nga ko jàngal alxuraan, def ci boppam diine, def ci boppam xam-xam, te doo ko dóor ba mu dee, déedéet, te doo ko dóor ba mu sonn nit, waaw, parce que ay dóor boo koy def nit, xale bi daf lay ragal, amaana la mu jàng sax mën na koo fàtte ndax tiit, n'est-ce pas? Alors que boo dalaloon xelam tey jii nii rek, waxuma nag nga dalal xelam yaa fuus bàyyi ko lu ko neex def lu ko neex, déedéet, mais nga dalal xelam ba mu xaw laa mu nga dugal seen diggante ruseel daal, moo tane que ngay dugal seen diggante ay ragal. Man de loolu laa gis sincèrement. En tout cas daal enquête bi na wëy, lu ci waay xam rek mu wax, luñ ci mënit aussi ñu def. Bu ko defee enquête bi bu jaaree yoon, incha Allah rabbi rek, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lu yoon may ku ci ne rek mu daal di jël. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp mbokk internet yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.